Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ki nga xamee ni moom mooy suñu wayjur bu góor, di ki nga xam ni moom mooy suñu wayjur bu góor, nga xam ne tamit ki nga xam ne mooy Omar Sakho ak ki nga xam ne moom mooy Salifou Sakho di Sa Thiès, ñu leen di jaale ki nga xam ne moom mooy seen wayjur di Double Less. Double Less nag mujj naa ñàkk bakkanam, génn àdduna ginnaaw ba nga xamee ni am na feebar bu tiis boo xam daloon na ko daana ko ay weer yu bari ci ginnaaw. Yàlla suñu borom bi nga xam ne moom moo ko sàkkoon, indi woon ko jamono, defloon ko lépp luy teraanga, mayoon ko itam njaboot yu barkeel. Suñu borom ma waxoon inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, kullu man alayha fanin, waxoon kullu nafsin jaa'iqatul mawt. Yàlla suñu borom nag mujj naa jël ki nga xam ni moom mooy Double Less, waaye ñun ñi nga xam ne ñooy njabootam di wëlëre tente ak ay njabootam, liñ ci mën a wax rek mooy Yàlla na ko suñu borom xare àjjana, woyofal suuf ci kawam, te itam yaatal bàmmeelam lool, te itam yokku leeram lool. Double Less nag ku ko xam-xam ko ci mbirum yëngute ci wàllum sport, ci wàllum làmb. Làmb nag bu nu ko waxee, wax ni facteur boo xamee ni tey jariñ na ay millions yi doomu aadama yoo xamee ni ñu ngi yëngu ci biir réew mi. Mu yar njabootam ci lislaam, yar ay doomam ci lislaam, ndax man mi wax ak yéen ko xam njabootam laa, ndax ki nga xam ne moom mooy jëmm ma xam ko bu baax a baax muy Sëy ak Moussa, ak ki nga xam ne moom mooy Salif di Sa Thiès ma xam ko bu baax muy sama wëllëre, bëgg ma lool, fonk ma lool, ak ki nga xam ne moom mooy Omar Sakho di Balla Gaye ma xam ko lool, ndax mus naa yëkkati ki nga xam ne moom mooy Moussa di xale buñ ko mus a dénk, mus ko teg samay loxo ginnaaw ba nga xam ne ña nga woon daara ja di jàng Alxuraan akum xasida. Kon kooko tey bu ay wuy juróom mbaa itam wuy juróom wàcc liggéey daana ko génn jamono, kon jot na yëkkati ay kaddu jëmee ko jaal ci ki nga xam ne moom mooy Omar Sakho, mbaa itam ki nga xam ne tamit moom mooy Salif, moom mooy Sa Thiès. Double Less nekk doonoon ku baax. Bu nu waxee baax nag, ma ngay tàmbalee góor gu yor ay njabootam, teg leen ci liggéey akum jom. Li tax ma wax lu nu mel, parce que xam naa ñaar ci njabootam ñi ko gën a fés muy Omar mii ak Salif mii. Ma xam leen ci ngor ak am lislaam. Sa Thiès mus na noo bokk julli ajuma ay yoon yoon yu bari sax. Benn jour ma ne ko Salif, mu ne ma naam. Ma ne ko Salif, lan moo tax nga bëgg julli jumaa? Dama seetlu même bu làmba jegesee ak lu mën a xew, daanaka man bu ma ñëwee jumaa ajuma ca golf, daanaka man ak Salif buñ toogulee sàppi ñooy dend di waxtaan ba keroog Yàlla dogal ñuy tàmbali ci julli ga. Ma ne ko waaw, lu waral lu nu mel? Mu ne ma daaw de. Ma ne ko naam. Salif ay wax de. Mu ne ma suba bu ñu demee entraînement ca din ya dinaa la wax lu bari. Keroog Salif booba nettali ni ko booy juróom doon yeneen ci lislaam, ne ma sam pap suñu kër 6 heures matin danaan yee ñëpp ne jóg leen ngeen julli te jaamu seen borom. Daan wax ni bala ngeen dem benn sport, bala ngeen dem fenn ci entraînement, na ngeen fexe ba na ngeen jaamu seen borom. Li may wax nag am na ay seede, ndax Salif moom ku ko xam golf xam ne jaamu kat suñu borom dëgg la. Boo gisee ci làmb ak na mu mel, sport ba la mu ko jox ci gëddam, physique am, da nga naan kii daal est-ce que dana fowee sax jàkk mbala juma. Mais li may wax waa golf yëpp xam nañ ko, dañ ko seede ci moom. Omar Sakho mi Balla Gaye ma xam ko bu baax a baax, daan diisoo ak moom, daan waxtaan ak moom ci lu yàgg, loo xam ne at lii ba daan fu ma daan fréquenté bokk nañ ci ñoo ko xamoon. Yàlla dogaloon mus naa yëkkati ku ñuy wax Moussa ba ñu nga woon daara jàng Alxuraan akum xasida. Mu ne ma daaw de, ma ne ko naa. Mu ne Moussa mi dalaa bëgg lool. Ma ne ko Moussa daf maa bëgg lool. Omar na ma daal day ñëw fii rek naan ma suñu jëwrin daana ko dama bëgg mel ni moom ci njàngum xasida. Ba benn bis Balla Gaye ne ko kan mooy jëwrin, fexeel nga indi ko. Bi ma ñëwee Omar dama ah kon yow la, xaw ma woon sax ne yow la. Ne ma kii daal dafa bëgg jàngum alxuraanu karim ak xasida. Balla Gaye wax de. Ma ne ko Balla Gaye, mu ne ma naam. Ma ne ko Moussa mii de dafa bëgg lool Alxuraan akum xasida, te ni mu ko bëggee ak ni mu ko bëgg defee, te ñun sax amaana amewuñu kàttan boobu duñ ko mën defee noonu, ndax yenn saa dañuy lim liggéey ak wàcc ak ñëwaat. Balla Gaye ne ma na fa nekk diir ma ut internat bu ma ko yóbbu. Moussa nekk daara ja ay weer, man mii maag dalaloon Alxuraan, dalal ko tamit li nga xam ne moom mooy xasida. Waaye bi Balla Gaye xoola ba gis ni Moussa mii Moussa ku bëgg alxuraan la akum xasida. Omar mii di Balla Gaye mii tey moo mën a Daawuda dama koy jël Moussa mi mu yóbbu ko benn daara ju nekk Fajaa. Li ma wax Balla Gaye moom may dégg. Bu ko Balla Gaye yóbboo foofu, jamono di dox di dox ba benn jour Balla Gaye ànd ak Matar mécanicien, yaakaar naa noonu la demee. May génn Fajaa di ñëw, Balla Gaye daje ak man, daal di ma dóor faaru otom. Ma ne waa kii kan la ak li mu def ni lan la? Omar yem ci man ci oto bu wàccee weer yi, ma sëgg, mun ma jëru na nga def, ñu nuyante. Mun ma pourtant sax sa waay laa jóge nii léegi, Moussa wàcce na sax alxuraanu karim. Balla Gaye moom wax loolu, te li may wax dana ko seede. Balla Gaye ne ma sa xarit laa jóge nii léegi, Moussa pourtant tey sax la doon tari. Keroog jour boobu sama xol sedd lool ci Omar Sakho muy Balla Gaye mii. Kon kooku bu fekkul woon ni way juróom bu góor yaru ko woon ci lislaam, kon Omar Sakho du jël ay njabootam di leen yóbbu mukk ci daara alxuraan ya, rawatina tamit jàngum xas dëgg. Ba Moussa moom noonu la jàngee alxuraan ak ñeneen ñoo xam ne Balla Gaye di jël na ñooña njabootu jàmbur yóbbu leen ci daara alxuraan yor leen, ndax xam naa ne kuy ñawlu at bu nekk la Omar Sakho mboolem internat bu nga xam ne fa la xale yi nekk yépp, Balla Gaye moo leen ñawal ay yére ñuy sol, mu leen jëndal ay dàll, lépp mu leen ko defal, te ñun xam nañ ci dara. Te li may wax ni moom bu ko déggee dana ko bett lool, na nga jëru ndax ndeke xamoon na nangam. Loolu lépp mu doon lu ma xam ci moom. Kon ki nga xam ne moom muy wuy juróom di Double Less génn àdduna, kon kooku mën nañ rafet te moom njottu ne lam yore woon ay njabootam di lislaam, ay njabootam ñu ngi koy wëyal ba léegi ci lislaam. Seen liggéey nag mooy bëre, mooy làmb, waaye nañ koy defee ci làmb ba mat sëkk, waaye tamit seen diine dara mu ca manqué benn yoon. Kon dañuy delluwaat suñu kaddu suñu borom mi waxoon ne kullu man alayha fanin. Double Less nag jàmbaar la ci gile réew, ndax liggéeyal na réewam, taxawu na réewam, def na defin goo xamee ne ca lam doon yëngu rafetal na ko lool, taral na ko lool, ba képp ku xool làmb ci ngi Double Less rek bëgg ko. Kon kooku rafetal na àdduna, rafetal na jamonoom. Kon yàlla mi nga xam ne moom moo amee ruux ya bindoon jaam ñi sa ba ko soobee tàgguwul kenn, yàlla jël na Double Less te tàgguwul kenn. Kon yàlla na suñu borom woy fal suuf ci kawam, yaatal bàmmeelam te yokku leeram. Na ma tàmbale rek, maa ngi koy jaale bu baax Balla Gaye, di ko jaale bu baax ki nga xam ne tamit moom mooy Salif di Sa Thiès, di ko jaale mboolem ku nekk Guédiawaye ak mboolem ku nekk Golf Sud ak international bi.